Jërëjëf Anna, maa ngi lay fay, di nuyu Ndiogu, di nuyu télé auditeurs yi déglu RFM yëpp.
Yaa jiite centre de gestion de la qualité de l'air. Mu ngi ci biir ministère de l'environnement. Fan yi nag ci wàllu environnement, laata ñuy egsi ci sababu waxtaan bi di journée mondiale de l'environnement bi ñu doon màggal ni ki démb. Kon mbirum parc Niokolo-Koba bi nga xamante ne 8 nit ñu ngi ci kaso bi jamono yi ndax exploitation illégale de l'or autour du parc, yéen waa ministère de l'environnement, loo leen ci xam?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay gërëm ci invitation bi. Dëgg la, maa ngi lay gërëm di sant auditeurs yëpp. Mbirum parc Niokolo-Koba, am na beneen direction ci biir ministère environnement boo xam ne moom moo ci mën a wax, ndax moom moo ko yore, moo siy liggéey. Ñun ci suñu wàll, direction bi ñu bokk di direction de l'environnement et des établissements classés, dañuy xool mbirum alam bi, environnement bi, surtout ci nu mu mënee affecté suñu dundin. Donc mbirum pollution de l'air, mbirum changement climatique, mbirum avancée de la mer bi ak mbirum industrie yi, usines yi ak yooyu, ndax nekk nañu en règle. Ñun ci yooyu la ñuy xool. Léegi nag centre bi moom, li muy liggéeyam mooy xool pollution air bi fu mu toll ci Ndakaaru. Donc ñun fi mu toll nii.
Xam nga, bu weesu exploitation illégale bi, bokk na ci leen di tuumal tamit mbirum dégradation de l'environnement.
Waaw, dégradation de l'environnement, mais environnement dafa bëri lu mu ëmb. Moo tax dëgg la, affaire forêt boobu am na impact ci pollution bi.
Surtout parc national Exploité or ci biir.
Waaw.
Mu indi coow ak yooyu noonu quand même bañ jàpp ci directeur bi du lu ndaw. Yow en tant que spécialiste environnement, noo gisee loolu?
Waaw, man li ma mën a wax en tant que spécialiste environnement moom mooy exploitation or bi am na pollution bu mu mën a indi ci produit yi ñuy utiliser ak ñu koy def. Am na tooke yu mu mën a indi yu leen di gàllankoor ñoom ak seen yu yàq seen wér-gu-yaram ak di gàllankoor environnement bi. Loolu mën naa cee wax. Mais mbirum problème boobu fa am, man maîtriser wu ma ko, parce que am na sama yeneen suñu yeneen kilifa yoo xamante ne ñoom war nañ ci gën a mën a wax, ku mel ne ministre de l'environnement. Léegi man li ma mën a wax fi mu toll nii mooy affaire pollution atmosphérique bi nga ma laaj. Journée mondiale bi démb la woon. Fii ci Sénégal ñu ngi koy féete le 9 ak le 11, ndax korité bi, xam ngeen ne démb korité la woon. Léegi journée mondiale environnement boobu, mbootaayu réewu xeet yi daf ko définir at at bu jot. Léegi at bu jot dafay am benn thème bu ñuy fësal, thème bu jëm ci mbiru suñu environnement, alam bi maanaam. Ren nag thème bi pollution atmosphérique la. Waaw, léegi lu tax mu nekk pollution atmosphérique? Dañu gis ne at yi ñu dund, décennies yi ñu toll, ñu weesu ak fi ñu toll nii, air bi ñuy noyyi dafa tooke, dafa bëre tooke torop. Te tooke boobu ci nekk dafay lor wér-gi-yaramu doomu aadama yi. Looloo tax ñu di ko saytu ak dëkk bu nekk ñu lay recommander nga xool sa air tolluwaayam. Waaw.
Dakar moom la ñu gën a ràññee ci wàllu pollution fii ci Sénégal, ndax oto yi, waaye itam ndax yenn ci ay industrie yi. Jamono yi, yan matuwaay lañ ci jël ngir mën a wàññi justement pollution boobu fii ci Ndakaaru?
Waaw, Dakar dëgg la, moo gën a sonn ci pollution bi, parce que moom mooy zone urbaine bi, moom mooy capitale bi. Bëri na nit ci superficie bu ndaw, oto yi bëri nañu, bëri nañu oto yu màgget itam. Pot d'échappement yi li ciy génn dafay polluer air bi. Bëri na itam industrie yu bëri ci réew mi, genn wàll gi yëpp, bu xaaju genn wàll gi nga dolliwaat ko ci, mi ngi ci biir Ndakaaru. Bëri na aussi yeneen problème yu demee ni que xataayu dëkk bi ak suuf bu bëri bi léeg-léeg di am poussière bi jógee ci Sahara, di bokk itam ci luy yàq tolluwaayu air bi. Léegi nag matuwaay yi ñu jël, première étape bi mooy saytu air bi, mooy li ñuy def nii. Te Sénégal nekk benn dëkk ci Afrique de l'Ouest bu koy def, di saytu air bi bis bu ne, di génne benn indicateur lu ñuy woowee indice de la qualité de l'air pour wax ndax air bi baax na wala baaxul. Mu am solo torop ci ñi nga xam ne dañu feebar, surtout asthmatique yi. Beneen étape bi moom mooy secteur bu nekk, muy transport, di industrie, di aménagement du territoire, di jël en compte, maanaam bu ñuy def seeni planification, ñuy sóoraale pollution bi.
Looloo tax c'est symbolique boo gisee ren ñu koy co-organiser ak Conseil exécutif des transports urbains de Dakar, muy CETUD. Waaw, donc DEC, ministère environnement, ak CETUD, ministère des transports, ñoom ñoo bokk di célébrer journée bi. Li waral loolu moom mooy saytu bi ñu nekk centre bi, liggéey bi muy def mi ngi juddoo ci programme boo xam ne ci ministère des transports la commencé, muy programme d'amélioration de la mobilité urbaine.
Mais
Léegi nag, ci biir programme boobu, amoon na ay activités yoo xam ne liñ ci jublu woon mooy wàññi pollution bi jóge ci oto yi. Léegi nag, fi ñu toll nii tey, am na benn projet bu am solo bu démarré, bu tudd BRT, bus rapide transit la tudd. Maanaam bus la boo xam ne day relier Guédiawaye ak centre ville. Day am yoonu boppam bu muy jaar. Ba pare, bus la boo xam ne day utiliser carburant bu propre, maanaam du utiliser comme xeetu gasoil yi ñu am di ko gokki muy yàq air bi. Projet bi démarré na fii. Normalement sama naataangoo CETUD yi, xam naa dinañ ci gën a joxe ay firnde. Voilà, 2020 incha Allah.
Mais en attendant loolu, pollution bi day continuer, surtout ak woto yi.
Waaw.
Car rapide yeeg Njaga Njaay, pollution bi di gën a doy waar fii ci Ndakaaru. Mais loolu ay mesures urgentes la laaj, lu tax defu leen ko?
Waaw, léegi mesure urgente yi dafa nekk mesure yoo xam ne secteur yu bëri ñoo ci war a liggéey. Ñun centre bi dañuy saytu, di natt, di alerter, di wax fii la pollution bi toll. Léegi mesures yi, dëgg la, ay mesures urgentes la, di nga def ay recommandations itam, moo tax ñuy liggéey lu bëri ak ministère santé bu pollution amee. Mais dafa nekk mesure yoo xam ne pour nga mën ko teg mu efficace, il faut que alternative am, il faut que leneen am. Tey boo dindee car rapide yi wala yeneen transport public yi, ndax du car rapide yi, même particulier yi bëri na ci oto yu pollué. Il faut que à côté mu am ay alternative. Nit ñi, il faut que ñu am yeneen pexe. Maanaam léegi BRT bii ngay gis nag, benn la ci pexe yooyu. TER bi itam, train express régional bi, boo ko xoolee ci wàllu environnement itam, transport de masse la, moom itam benn la ci biir solution yooyu. Dëgg la nag ne war nañ ko gën a baral parce que problème mu santé publique la. Pollution bi bu amee, nit ñi nooyi ko, daf leen daal di lor. Mais loo gis rek itam day am, il faut boo dindee lii nga tegal leneen population yi. Boole ci itam, moo tax co-organisation bi am solo, wane ni pollution affaire ñëpp la.
Ban lëkkaloo ngeen ci am par exemple avec benn ministère bu ci mel ni ministère de la santé, comme on day am un fort impact sur la santé des gens, la pollution? Est-ce que am ngeen lëkkaloo avec le ministère de la santé?
Waaw, am nañ lëkkaloo bu am doole ak ministère de la santé, parce que indice boobu ma lay wax ne moom la ñuy génne fii ci Ndakaaru di ko xayma. Bis bu nekk, district sanitaire yu Dakar yëpp dañ koy jot, ñoom ñëpp. Am na fu pollution bi di toll, nga xam ne poussière bi bu dee moom moo ko indi, mu wër dëkk bi yëpp, day dem ba ci kii yi, hôpitaux yi au niveau des régions, médecin chef yi dañ koy jot. Léegi bu ñu koy jotee, ñoom tam dañuy jàpp ci sensibilisation bi. Dem nañ ba nga xamante ne bu ñu gënee yokk communication bi, ñi nga xam ne dañu feebar, bu pic de pollution di waaj a am, ñu yëg ko, dañuy gaaw jël seen matuwaay, parce que ci biir dañ leen di wax ne dee leen dem ci seen docteur bu ngeen yëgee dara lu bokkul ak li ngeen daan yëg, bu leen négliger seen traitement, moytu leen génn lu bëri ci biti. Loolu, information boobu, ministère de la santé ci boppam ñoo koy valider. Ñoom ñoo koy eggee sax booy xool ci
Ci seen lëkkaloo ak ministère de la santé justement, concernant wàllum pollution bi ak loraange ci wàllum wér-gu-yaram, est-ce que am ngeen ay xayma ci pollution yow loolu, li muy loraange yi muy jur ci wàllum xayma ak ci wàllum wér-gu-yaram?
Waaw, am na ay xayma yoo xamante ni am na ay études yu ñuy def fii ci Sénégal yëpp nag yembagul, parce que dafa nekk loo xam ne ay études yu ndaw la ci région wu Dakar, district sanitaire yi. At yu mujj yi gis nañ ne ci maladie respiratoire yi ñuy recensé, asthme moo ci ëpp. Ñi ñëw urgence pour ay maladies respiratoires, asthme moo ci ëpp. Léegi nag amaguñu Waaw, amaguñu ay taux exact, ndax ñoom ñu ngi ciy liggéey.
Ban taux la?
Ñun bu ñu amee données yi ci wàllu qualité de l'air bi, ñoom ñiy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñoo koy xool pour def genre étude yooyu.
Est-ce que mën nañu wax ne que pollution bi këpp bi ci Sénégal?
ci àdduna wërngal Waaw, bokk na ci facteurs yi koy yokk. Bokk na ci facteurs yi koy yokk. Mais aussi bu ñu fàtte, ñoom dañuy wax pollution bi indi bi am ci biti, ndax saxaaru oto yi ak industrie yi wala lakk bi ñuy lakk mbalit yeeg yooyu. Mais am na beneen pollution boo xam ne ci biir kër gi la. Léegi nag yooyu yëpp boo ko boolee, day tax ne yëf bi day mbir mi dafay gën a tar. Léegi nag loolu am na itam yeneen études yu ñu def, mais ci zone rurale bi la.
Te foofu booy xool amul yenn impactu oto yeeg. Demeewu fa noonu. Bon, loolu pour Sénégal la. Léegi nag ci àdduna bi am na xayma bu gën a mag bu OMS di def. OMS xayma bi mu mujjee def nee na 7 million ci doomu aadama njort nañu ne li leen di faat pollution bokk na ci. Ci biir 7 million yooyu, ñett yi pollution bi am ci biir kër gi la, ñett yeeg genn wàll, ñeent yi pollution bi am ci biti la. Léegi nag ci dëkk pays yi nga mel na Afrique, fii ci Afrique pollution bi am ci biir kër gi moo ëpp li muy faat pollution bi am ci biti. Waaw, loolu daal xayma yi la, mais c'est beaucoup plus global.
Ñu ngi appesantiru beaucoup ci Dakar, mais ci yeneen diwaan yi, fan yi umpuloo ni coowal pétrole bi bëri na, tàmbale guñu exploitation bi. Buñ ko tàmbalee, est-ce que du gën a jur loraange, pardon, ci wàllu environnement bi?
Waaw, wax laaj bi am na solo torop, parce que dañuy wax ne il faut que ñu développé wu. Léegi bu ñu naree xeex pollution bi, ndax dinañ développé wu? Léegi li am mooy ci ni ngay développé woo, da ngay sóoraale li ñuy wax durabilité, mooy développement durable. Donc pétrole bi ak gaz bi am na noo xamante ne buñ ko exploité, di ko def, di utiliser ay technologie yu set yoo xam ne dafa sell, du indi torop gàllankoor ci wàllu air bi.
Mooy énergie renouvelable.
Waa, énergie renouvelable yi beneen fànn la. Énergie renouvelable yi dañ ko war a encourager. Fi mu ne nii bu ñuy utiliser énergie renouvelable yi, dañu war a inciter ñi nga xamante ne énergie renouvelable la ñu bëgg a utiliser pour ñu gën cee góorgóorlu. Comme tey jii ku doon jënd véhicule électrique, est-ce que war ngaa fay autant de taxes que kiy jënd auto gasoil wala auto essence? Donc genre réflexion yooyu. Waa, nekkaguñ ci, waaye buñ ko gëmee war nañ cee mën a egg.
Ci wàllu boobu sax, wàllu pétrole, gaz, est-ce que yéen a ngi wax nguur gi ne leen ah, nañ moytu lii, nañ moytu lii, lii bu ñu ko defee mën na indi loraange? Dès à présent ngeen wax ñu dégg leen, moo gën ñu bàyyi ba après coow am, ku nekk ni commencé ti di wax ak yooyu noonu. Lu jëm ci wàllu environnement bi, exploiter pétrole naam pour développement baax na, mais sóoraale environnement bi tamit am na solo.
Dëgg la, sóoraale environnement bi am na solo, te wax boobu noonu ministère bi mi ngi ci, ndax am nañu suñu yeneen division ak ay direction yoo xam ne ñi ngi def li ñuy wax ay études d'impact pour projet yooyu di ñëw, pétrole bi ak gaz bi, ñu teel koo sóoraale, jël ay matuwaay pour éviter mu am torop gàllankoor ci environnement bi. Loolu liggéey boobu moom ñu ngi ci fi mu toll nii.
Ay études ngeen ci def jamono yi?
Waa, am na ay études pour projet pétrolier yi ak gazier yi, pour ñu xool naka la ñu war a def pour bu ñu koy implémenter, bu ñu koy dérouler, ñu aar alam bi. Loolu bépp projet d'ailleurs am na ko, même BRT bi sax CETUD di liggéey fi mu toll nii, ministère transport, laataa muy démarrer def nañ lu ñuy woowee étude d'impact environnemental. Loolu dafa bokk ci liggéeyu direction de l'environnement.
Léegi nag lan mooy wàllu askan wi ci sàmm alam bi?
Waaw, pollution ñëpp am nañ ci wàll. État bi am na ci wàll, ndax war na aar, informer ak jël en compte pollution bi ci projet ak programme yi muy dérouler. Citoyen bi itam am na ci wàll. Man damay polluer, keneen dafay polluer. Léegi citoyen bi donc sensibilisation bi ak information bi bokk na ci li nga xamante ne am na ci solo, parce que kii def pollution ci biir këram, amaana ñàkk xam moo tax. Léegi boo ko ci yeewee, moom mën na xam ne lii kat ndekete moo tax may feebar wala sama doom di feebar.
Mooy lan? Tur cigarette bi, boyal.
Boyal mi ngi ci, cuuraay bi mi ngi si. Cuuraay xet bu neex la, mais du xet bu baax boo ko xoolee ci wàllu wér-gu-yaram. Tux cigarette bi mi ngi ci, utiliser bois de chauffe bi, matt bi ak këriñ bi pour togg mi ngi ci. Kiy togg boot doomam, këriñ bi di saxaar, doom bi fu mu toll di soj, mën na bañ a xam lan la. Kooku jar na ñu yee ko. Voilà, mangoog jar na ñu yee ko pour mu xam ne lii moo tax kat ndekete man fu ma toll maa ngi jënd garab, moo tax lii moo tax sama doom di feebar. Su ko defee mu soppi doxalin. Ki am même man mi yore sama oto di ko dawal, war naa toog ne ah, ndax maa ngi koy entretenir ni mu waree, di def vidange bi bu jotee ak li ma war a def yëpp, parce que bu ma ko deful maa ngi sànni tooke ci atmosphère bi, mu mën ma lor, lor keneen.
Ci wàllu wàllu so gisoon ne ni nguur gi am na ay temps interdire ni oto yu ëpp 8 ñu dugg ci réew mi ngir pollution be gasoil bi, waaye gis nañ ne réglé wul problème bi ba léegi nii, oto yi ñu ngi gën di polluer.
Waaw, dëgg la. Bu ñu wàññee âge oto yi dugg ci biir réew mi, loolu benn fànn la, am na solo torop. Mais beneen problème bi ñu war a régler itam mooy oto yi fi nekk ba noppi ba xasa am 20 ans, 25 ans di daw, ñooñu.
Tant que ñu ngi fi aussi, day gën a compliqué. Oto bi fi am 8 ans dugg, man dama naan ñaata at lay dawaat encore? Est-ce que du bu ci tegee yeneen 20 ans muy 28 ans? Donc il faut que parc bi nekk, bi existant, bi fi nekk di daw déjà boobu, il faut que ñu régler ko. Voilà, ba pare nag limiter âge wu oto yi bu ñuy dugg ci dëkk bi.
Xëy na benn laaj bu mujj, madame Diokhane, mooy sànq lu ñu doon waxtaanee ci biir kër yi. Yan opération de sensibilisation la ñuy def justement pour que ci biir kër yi ñu moytandi yenn pollution yi?
Waaw, pour que ci biir kër yi ñu moytandi yenn pollution yi, te loolu ministère santé mi ngi ciy jàpp bu baax, notamment service pneumologie bu hôpital Fann. Ñu ngi leen di nuyuwaale ci ni ñuy jàppee ci sensibilisation bi. Information la nga wax nit ki ne ko boo xoolee ni ci biti dafa polluer, wala nga taal rajo ñu ne tey ministère environnement nee na pic de pollution am na, na nga gën a moytu ay taal ay cuuraay ci sa biir kër wala toggee ay matt, parce que yaa ngi yokk pollution bi. Ci biti dafa polluer, yow nga yokk pollution bi ci biir. Donc te nit ki temps bi muy passé ci biir sax mooy ëpp boo xoolee. Ñu wax itam ne que yenn produits ménagers yi, déodorant yi ak spray yi ngeen di utiliser amul njëriñ. Wala bu ngeen koy def, ngeen def ko de façon modérée, surtout bu dee dafa am ku asthmatique ku leen wër, di dépoussiérer kër yi, di aérer kër yi, parce que ni nga koy aération naturelle boobu ngay def, ubbi say fenêtre chaque matin, loolu rek dina faj lu bari ci pollution bi ci biir kër gi. Loolu itam am na solo pour wàññi pollution bi ci biir kër yi.
Mais wàllu pollution yi ba léegi, yaa industrie cimenterie yeeg yooyu, industrie extractive yi, mu am coow même ba centrale Bargny, centrale à charbon bi, askan wi taxaw di xeex parce que nee neen bëgguñu ko, loraange yi mu indi. Mais yéen waa ministère environnement, xeex boobu dafa mel ni dégguñu leen ci trop, parce que tey centrale à charbon ak nu mu mënti demee, même fekkee sax promoteur projet yi nee neen amul loraange, mais lu wër te wóor mooy këriñ xëy na war nañ ko dépasser jamono ji.
Waaw, dëgg la, problème mu centrale à charbon boobu dëgg la, indi na coow bu bëri. Kuy liggéey ci qualité de l'air, boo ko nee centrale à charbon ak centrale solaire bu la gënal, leer na ne centrale solaire la lay wax. Waaw, nekkul ne ànduñu ci, mais li ñuy wax ne non, nekkul ne sax ànduñu ci, mais li ñuy wax rek moom mooy buñ ko dee def itam nañu xool nuñ koy defee ba mën a sàmm environnement bi. Muy utiliser technologie, waaw, mais am na technologie yoo xam ne ci usine bi fi ngay utiliser sa defaree sa produire sa électricité, cheminée bi am na ay filtres yoo fa mën a installer pour wàññi liy génn ci tooke. Donc ñun ci loolu la ñu war a veiller, ministère environnement, te mi ngi ciy veiller, ci loolu lay veiller. Moo tax ma ne la étude d'impact yi ma la wax ak suivi environnemental yi ñuy def, loolu moo ko waral, di veiller ci technologie yi ñuy utiliser bu ñuy defar ci usines yi, ñu def ci jumtukaay yi ñu ci war a def ba mu segg lu mel na tame la filtre nga xam ne dafay segg bu baax polluants yi, wàññi leen. Mais yàgg-yàgg dañuy wax
même lu mu ko wàññi wàññi du ko dindi. Pollution yi moom foog mu am. Loraange foog mu am ci askan wi ñi fa nekk.
Waaw, pollution moom daanaka dañ koy wàññi rek, mënuñu ko dindi complètement. Boo xëyee di dem liggéeyi, faw nga dugg oto faw, mais nuñ ko mënee wàññi au maximum ak aar bu baax population bi, ci loolu la, loolu mooy rôle ministère de l'environnement.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi nag maa ngi lancé appel pour journée mondiale environnement bi, que suñu acteurs yi, suñu partenaires yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Le 9 juin am nañu activité sportive, ay randonnée am na, cyclisme am na ci place de la Nation, ex place de l'Obélisque.
Ñu ngi
Mooy dimanche bi. Ñu ngi woo population bi ñëpp. Boo utiliser sa vélo, vélo amul saxaar, amul loolu yëpp, ay symbole la pour wane ni transport non motorisé yooyu nga xam ne du utiliser benn carburant, ci loolu la ñu war a di évoluer ndànk-ndànk pour wàññi suñu pollution. Le 11 itam ci la cérémonie officielle bi ville de Guédiawaye. Foofu ñu ngi woo itam, ñun ak waa CETUD ñoo ko organiser comme ni ma la ko waxee. Ñu ngi woo ñëpp, ministère de la santé, suñu yeneen partenaires yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ay acteurs lañu ci mbir mi, parce que pollution, pour xeex ko, il faut que ñëpp bokk ci.
Merci, merci beaucoup Aminata Mbow Diokhane, njiital centre de gestion de la qualité de l'air nekk ci biir ministère de l'environnement et du développement durable.